Tey tàggoo na sama baay, wër naa réew ba réew, tey delsi mbër réewoo réew dem naa fa lépp lu am.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora. Tey nag ñu ngi nii Thiès, dañoo am tey artiste bu mag bu ñuy seeti ji. Topp leen mu ñu dem Fandène, ñu xoolee suñu artiste. Lii bu ngeen ko gisee dina am lu mu leen jox. Fii mooy yoonu Fandène, ñu ngi ci yoon wi. Ah, topp leen ma ñu dem Fandène.
Faral sama yaram. Chéri yeey, chéri boy, chéri sama xol yaa ma tee nelaw, defaral sama yaram. Faral sama yaram. Chéri, li ci xol bi yaa ko moom.
Ñu feexal xol yi.
Cuuraay li ma suuroo yaa ko moom.
Na sàllar ñi ko.
Fer yi ma sàlloo yaa ko moom. Te won naa la ko yaay sama xol yaa ma tee nelaw, defaral sama yaram.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay Marie.
Naka mu? Ça va bien. Yegg nga ak jàmm? Waaw. Maa sonn leen. Yaa ko waral. Fer yi ma woddoo yaa ko moom. Te won naa la ko yaay sama xol yaa ma tee nelaw, defaral sama yaram. Faral sama yaram.
Salaamaaleykum yaay Marie.
Maaleykum salaam El Hadj.
Tey ñëw nañ fii nag ci Fandène seet si la, et mu doon nag plaisir bu bëri ci ñun tey, mbégte mu rëy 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 ñëw fekk la biir Fandène. Ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégal.
Waaw, damay wax asalaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokk diaspora, mbokk àdduna kulxum lay nuyu, di am mbégte lool itam ci fekk bi ngeen ma fekk fii Fandène, nga xam ne fii laa juddoo, fii laa yaroo.
Donc mu bëggoon a xam tuuti kan mooy Marie Ngoné.
Waaw, Marie Ngoné doomu Fandène la, nekk doomu séeréer itam, nekk doomu baykat. Waaw, jóge Fandène comme xale yu jigéen ñu bari ci époque suñu yi nga xam ne ñoo bokk génération, jóge woon Fandène dem liggéeyi fu mel ni Dakar. Ndax bi may dem Dakar, way yóbbu ma fa woon, liggéey maanaam comme jànk moom fa yóbbu woon. Voilà, mais nag àddina di dox, ndax nit ku nekk da ngay am bëgg-bëgg, da ngay am pas-pas, da ngay am fi nga xam ne foofu nga bëgg a egg. Waaw, vraiment ma di ko def aussi, di ñaan Yàlla ma bañ cee màgget, Yàlla itam jàppale ma ci li ma bëgg lool muy ay woy. Ba tey loolu ci ay at ci ginnaaw ma bàyyi liggéey jànk bi, féetewoo rek ci woy yi, nekk vraiment di woy, def ko suma profession vraiment.
Dégg naa ci weewu bay ni intellectuel nga, ah, jàng nga tuuti.
Non, du ma intellectuel sax, parce que may li ma la wax rek, il faut nga am ambition. Man jànguma ma nekkee xale. Man ma ñëwee Dakar, man maa doon liggéey, di liggéey mbindaan, di wàcc, di fayal sama bopp cours du soir. Kon man maa fayal sama bopp li ma xam ak néew ci français bi, man maa ko jàngal sama bopp. Maa doon def cours du soir école Julien Emma. Bi ma jógee Julien Emma ñëw ñaari tali, ma continuer Saint-Pierre bu Grand Dakar. Voilà, mais jànguma ma nekkee xale quand même.
Dégg ngeen de, kon njàng daal du wees ak moment boo munti toll, bu la neexee mën ngaa dem jàngi. Ba ci man mii di wax ak yow, bi ma demee Espagne, maa ngi fa dem ak mun naa ne bi ma fa yegg màgget naa, mais damaa dem ci école yi jàngi. Donc njàng tey jii xëy na moom moo may tey moom benn niveau bi bu mun a am sax ay yenn liggéey yoo xam ne dinaa ci mën a gis sama bopp. Bu loolu weesoo, Marie, da ngay liggéey Sorano. Sorano dafa mel ni am nga fa cër bu bëri bëri. Sa dugg Sorano yomboon na, sa dem Sorano?
Waaw El Hadj, su ma dugg Sorano yomboon na, ndax man suma carrière musicale maa ngi ko commencé Orchestre national 1991. Maa ngi ko commencé Orchestre national, def fa apprentissage pendant 2 ans pour mun a xam gamme, mun a xam mesure, mun a wàññi. Ma nekk Orchestre national, ñu def sama premier album, def sama deuxième album. Mais en 94 laa njëkk a joué ak Ensemble lyrique Kaolack.
Convergence culturelle bi à Kaolack. Parce que à l'époque dafa amoon benn genre, xaw ma naka laa ko mën a waxee, maanaam directeur orchestre national moo nekkoon en même temps secrétaire général u Sorano. Voilà, léegi daf ma daan jël de temps en temps di may yóbbu ci spectacle Sorano yi, may jouer ak waa Sorano, di jouer ak waa orchestre national. Alors man defuma woon demande pour dem Sorano. Maanaam bi Khady Diouf retraité en 95, ci la commencé, ci la ma Seyba commencé di jël di ma yóbbu, surtout may jouer ak ensemble bi lu bëri ba 96 bi Khady Diouf demee. Après ci la ma jëlee orchestre national yóbbu ma Sorano. Waaw, moo tax man la suma dugg Sorano vraiment méttiwul. Sama orchestre national ci Seyba Traoré la jaar, suma dugg Sorano aussi ci loxo Seyba Traoré la jaar. Wax dëgg ne Yàlla, amel naa ko njukkal bu bari, waaw.
Et ba tey ñu dellu si ci tuuti ci question yi, ci parce que da nga am ñaari fonction: da ngay liggéey ci côté traditionnel Sorano, mais di liggéey ci côté moderne encore ci musique, yor sa groupe bopp ngeen di liggéey. Et nooy boolee ñaar yooyu, nekk ci côté musique bi ba pare, bu la neexee nga dem Sorano, te xam nga Sorano moom beneen langage moo fa ne am ak beneen musique moo fa ne, te boo fa jógee da ngay ñëwaat dugg ci moderne bi, nekkaat ci biir, te loolu yomb na ci yow wala yombul ci yow?
Waaw El Hadj, traditionnel bi yokkute la ci man, ndax Yàlla dafa def sama demee jógee orchestre national dem ensemble traditionnel, Yàlla ak yàlli la woon, bokkul, niroowul. Waaw, musique yi bokkul, moderne bi ak traditionnel bi bokkul. Mais Yàlla dafa def ma fekk fa ay mag yu baax, wax dëgg ne Yàlla, Yàlla boole ma ak ñoom, ñu jàppale ma ba mu mën a adopté wu ci vraiment ci instrument traditionnel yooyu nga xam ne ñun séeréer amuñu ko, muy ay xalam, ay kora, ay balafon. Yooyu bokkul ci suñu musique ñun. Mais vraiment ma ñoom ñu jàppale ma ba mën ci adopté wu, mën di def ay solo comme ñeneen ñi. Bu ma yëkkatee, ñoom ñëpp ñu jàpp ci, ñu jàpp ci ba léegi damay sant Yàlla bu baax a baax. Te gis nga traditionnel boobu, bu la Yàlla dimbalee ba nga kale ci lépp luñ la tëggal comme musique, man gëm naa ne day yomb ci yow, danga ciy génn, danga ciy woy. Waaw, boo jógee ci traditionnel, moderne bi day gën a yomb ci yow. Waaw, kon sant Yàlla bu baax, di gërëm suma mag ñoo baax ñooñu ma fa fekkoon. Du ma lim seen tur nag ndax damay bañ boo limee doo mëtale, mais vraiment am naa sens fekk fa ndaanaan yooyu ñu daan wax ndaanaan, les divas, fa laa leen fekk, macha Allah. Ma nekk xale ci seen biir, ñu adopté ma lool comme seen doom, comme seen rakk, waaw.
Tey lan mooy say difficulté ci culture bi ñu toll? Parce que xaw na compliqué tuuti actuellement. Waxuma sax ak Covid bi, mais avant Covid bi déjà musique bi xawoon na sooxe benn côté. Lan mooy say difficulté, lan mooy say jafe-jafe ci sunu culture bi actuellement? Ñu bañoon nëbbonte, nga wax ma réellement lan mooy li nga xam ne moo xaw a tënk sunu culture ba fi mu war a dem demu fa. Loolu rek laa la ñaan, yaay booy.
Ban El Hadj, xam nga li ma tënk peut-être laay mën a xam surtout parce que man xëy na bu ñu waxee ñun suñu génération xëy na xaw na weesu sax, mun naa wax, ndax musique ku ci nekk ak sa temps quand même, ku ci nekk ak sa temps. Mais jamono ji ñu toll nii, xam nga jamono xale yi la, te xale yi dañu tombeek jamono ambiance. Te ñun, wax dëgg na Yàlla, suñu jamono nekkul woon jamono ambiance, jamono musique la woon, musique instrumentale surtout. Instrument yi dañ leen daan valoriser, dañ leen daan valoriser ba ñu gën a génn, voix bi aussi ñu valoriser ko mu génn. Mais léegi li ñu gën a valoriser mooy ambiance bi, loolu mooy ambiance bi. Mais su fekkente ne mënoo cee adopté wu nag, wala ngay daal di réer, day compliqué. Alors presque dootoo amate ay engagement, dootoo joué ti lu bëri. Te sama compagnie gi ak ñi mel ni man, looloo leen jàpp, looloo leen tënk, ak peut-être management boo xam ne bii mun na laa yóbbu fi nga xam ne sa musique war na faa mën a egg. Parce que man je crois que c'est pas parce que suñu musique mënul dem, mais peut-être parce que yóbbuwuñu ko, amul ñu ko yóbbu. Ndax man gis naa des musiciens maliens ay ak ñeneen ñoo xam ne ak traditionnel bi la ñu demee, ay instruments traditionnels la ñuy jouer, mais teelul ñu ngi dem dans le woon musique, voilà, ak seeni xalam ak seeni balafon ak seeni yeneen alors.
Dooguma la sax, ndax ñun Espagne, Bilbao, am na fi ñaari yoon yoo xam ne ñun ñu ngi tenté pour indi la, parce que foofu suma mbokk séeréer ñoo fa ne, te dañuy soxla mbilim, soxla fecc ba seen yaram tàng.
Donc tenté nañ ñaari yoon pour indi la, mais Yàlla def mu xaw a am tuuti ay ñàkk a déggoo ñun suñu biir. Looloo tax ba léegi, te xam naa ni incha Allah rabbi, bu Covid bii demee, incha Allah rabbi, dinañ dugg def fa benn tournée bu mucc ayib. Kooku moom maa la ko wax, ndax dañ cee yàgg waxtaan man ak sumay naataangoo yi nga xam ne maak ñoom ñu ngi liggéey. Culture bi te musique bi, su ngeen ci waxul, su ngeen ci àdduwul wala defu leen ci li ngeen ci war a def, ñun dañuy daal di ñàkk suñu musique dëggantaan. Te bu ma sañoon tey jii, bu dëgg jotee rek nañ ko wax te dee. Suñu musique bi actuellement, li gën a tax mu xaw a soxe mooy que ne dañoo jubanteetul ndaw ñi, woon leen fi ñu war a teg seen tànk, wax leen fi ñu war a woyee, wala dem jàngal leen tamit, parce que tamit mënoo jël ak xale bu ndaw jox ko ni micro ni ko taxawal fii way, lu ko neex lay woy. Ah, te loolu moo ñuy dal actuellement, parce que amatul école pour jàngale. Ñoom it dematuñ ci mag ñi gëstu ji. Tey ji ku bëgg a dégg vraie musique wala ku bëgg a am parole yu baax, faaw muy ñëw ci yow. Tey ji ak ku mënti doon, bu ñëwoon ci yow ni la: "Yaay, man kat dama bind parole texte bi, est-ce que di nga ma ci mën a corriger?" Kooku di nga ko corriger wala doo ko corriger?
Kooku dinaa ko corriger, mais gis nga, des fois bu nit defee albumam ba pare nga di ko ci corriger, xam nga lu ñu lay wax? Dafa iñaan. Loolu mooy wax ji, dafa iñaan. Mais man gis nga, ku duggagul studio par exemple ñëw ci man ne ma: "Lii laa bëggoon a def, loo ci xalaat?" Laa dinaa la wax ne fii def ko lii, fii est-ce que mënoo ko changer def, parce que man noonu laay def ak samay aîné. Man noonu laay def, te ba léegi noonu laay def. Man su ma enregistré woon sax, balaa moo génn dinaa ko dégluloo ay nit, te loolu xam nga ci dara. Dinaa ko dégluloo ay nit ba ñu wax ma seen xel, seen xalaat, ma soog koo génne. Mais léegi nag koo jéem a wax ne defel nii, mu ne dafa iñaan, ndax te defuñu fi dara, seen wàllu wéy na ba pare, ñu bëgg ñoo sonal. Loolu mooy problème bi. Moo tax nag da ngay ragal a corriger nit, wax dëgg neex Yàlla.
Leen de xam naa ko nii ñuy waxtaanee ni dugg na studio, am na lu mu fa def loo xam ne Sénégal, man maa leen di teel a ñamal loolu. Bu génnee ñëpp dinañ ni gongo, incha Allah rabi. Te dinañ leen ci ñamal tuuti, dinañ leen ci may benn extrait tuuti rek pour ngeen ñam ci documentaire bi. Mais prépare leen quoi, mu ngi ñëw de, bàyyiwul xale yi, mayu leen dara, du leen may dara fi mu toll nii. Et Desti TV ñu ngi ñëwaat ci kanam tuuti, Sénégal diaspora ñu ngi ñëwaat ci kanam tuuti, ñu gën koo yaatal, parce que tey dañoo am ay surprise yu bëree bëri bëri ñu nag suma yaay fii biir Fandène. Ñu ngi ñëwaat léegi.
Taggu naa sama ndey, taggu naa sama baay, ramatuma wari woon, tag na sa mbaar njaay, tagg sama kër ndey, tagg sama kër baay, nuyu waa mbaar njaay, piri wari réewi réew. Jóg leen te ngeen déglu yéen, jóg leen te ngeen bay waaj bay leen.
Salaamaaleykum maam Ndione bëgg fàllu, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Delloo naa la ko, delloo naa la ko.
Tey dañoo ñëw fii Fandène seet si sama yaay Marie Ngoné. Nga doon ko yàgg ànd ak moom, yàgg koo jàppale ci liggéey bi. Yor nag instrument boo xam ni instrument bu typique boo xam ni juste instrument Sénégal la, ah, boo xam ni moom kenn du ko naatamle. Mën nga maa may tuuti ci instrument bi, nga wax ma ci tuuti bi nga instrument bi nga yor?
Gënn gi ma yore de, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, ma maa ngi ciy sant Maru Ngoone, ndax moo tax ma feeñ ci. Dama daan tëggal ay nit waaye duma dem fenn. Booy ba ma commencé ànd ak moom ba léegi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Lu ne am naa ko, lu ne am naa ko, lu ne defal na ma ko. Tax na ba siiw na fii ba bitim réew, sama kaset rek lañuy dugal di mu woo nag, sama xol seddu guy ne galaat. Bu doon moom duma dem, waaye nag maa ngi koy gërëm di ko sant. Fu mu bëgg a yegg, Yàlla na fa yegg ca kantane Yàlla ak yonent bi. Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale mboolum jullit.
Gis ngeen Desti TV tey dafa am facette bu bees bu ñu indi. Gënn gi dafa am lu muy wax, dafay tëgg comme percussion yi bu ñuy tëgg. Gënn gi tamit dañ ciy doxal, maanaam kàndang lañ koy wax, kàndang la tudd mu ngoog. Mën nga ma cee may tuuti rek? Waaw, tuuti rek.
Ah, lii neex na, lii la koy dindi. Ah, lii ñun lii lañ am, lii lañ moom. Ah, lii lañ moom. Damay ñaan Sénégal, damay ñaan àdduna, ah, damay ñaan diaspora bi ñu delluwaat ginnaaw tuuti, xoolaat suñu culture, parce que lii buñ ko perte mooy perte nañ suñu valeur yëpp. Donc lii na ci gars yëpp jàpp, ñu dellu si waat, nañ leen dellu si waat ci suñuy tànk ñu, parce que lii lañ am, ah, mooy suñu cosaan, mooy suñu culture. Nañ leen fonk suñu culture. Dama koy ñaan àdduna bi yëpp, maa ngi leen koy ñaan, fu waay nekk di sénégalaise ak sénégalais, maa ngi lay woo ci nga dellu si waat ci suñu culture. Nañ leen suqaliwaat suñu culture. Ministre de la culture, maa ngi lay tàllal loxo di la ñaan subvention yi ngay joxe ak subvention yi nga xam ne ñu ngi koy jox bépp ñëpp ñi ŋànk culture, ñu di ci boole ñii, parce que ñii ñooy doxal culture bi. Bu ñu leen jàppalee rek, culture bi dox. Yaay booy, ñu dellu si waat, mais ni ma la gisee nii ni kontaan naa, parce que dafa mel ni da ngeen a manko yéen ñëpp sol équipe nationale, ah, def seen siru rabol yu rafet ak cax yi mu àndal nii, lu mu doon moom?
Peme yi mooy peme.
Kon suñu culture riche na.
Torop, riche na lool sax. Culture bu riche lañ am.
Ma bëgg laa laaj tuuti ci situation jigéen ak culture bi ak sunu monde bi nga xam ne moom la ñuy dund, nga xam ni góor dafa dominer jigéen ci wàll yëpp. Naka ngay dundee loolu ci sunu culture bi? Naka nga ko gisee?
Waaw, man sincèrement, pour nekk honnête ak man ci sama bopp, man wax dëgg ne Yàlla, loolu vivre ma ko ak góor ñi et sentir ma ko aussi. Man, pour man, question de gëm-gëm la. Il suffit que nga gëm sa bopp, nga xam yooyu yaay kan, nga xam fi ngay teg sa tànk. Loolu bu sa boo ko defee, da ngay ànd ak góor ñi, te góor boo ci àndal da lay respecté ak fonk surtout sa culture, parce que boo xamee li nga doon, da nga koy fonk, mais boo xamul li nga doon, pour nga fonk ko du yomb loolu. Alors il suffit que nga xam yow yaay kan pour nga mën a gëm sa bopp, fonk sa bopp, bëgg sa bopp.
Tey DSTV dafa ñëw seet si la, mais dama gis say mbokk ni ñu la taxawoo. Ban relation nga am ak mbokk yi?
Mais man mbokk yi rek laa am relation bu rafet a rafet a rafet a rafet, wax dëgg ne Yàlla.
Parce que loolu laa jàng, nga baal ma, loolu laa jàng bi ma ñëwee ak léegi. Dama gis famille bi kenn toogul boobaak léegi, ñëpp ku ci nekk yaa ngi jàpp ci dara, di ñu ngi yëngatu daal, ku ci nekk yaa ngi am looy def. Réellement, lan mooy secret bi ci biir famille bi ba tax ñëpp daw song la nii?
Waa, xam nga, gis nga, tey dafa am sama doom baay bu jabar doomam di wàcce jabar fii suñu ginnaaw sax. Ñenn ñi ñu ngi foofu ndax jabar ji biig la wàcc si, tey la xew bi. Mais su woon loolu, man relation yi ma am ak samay mbokk ak samay waa kër, c'est naturel. Benn affaire la boo xam ne dama koy dund ak ñoom, du lu ma créer, lu may dund ak ñoom depuis ma nekk xale la. Voilà, et c'est très important parce que nit ki amoo dara lu dul say mbokk en fait, parce que keneen koo jàpp aussi mu ngi ay mbokkam aussi, te kooku bu la bàyyee itam day dem ci ay mbokkam. Mais balaa caa nga jàppante ak say mbokk, fonk say mbokk te yëg leen. Séeréer bëggul dara, xam nga lu mu bëgg? Ku ko yëg. Boo yoroon ay millions te faale woo leen, faale wuñ la. Boo yorul dara te yëg leen nag, buñ la gisee day mel ni jox nga leen milliard. Yëg rek lañ soxla, waaw.
Sama mbokki séeréer yi, yéen ñi nga xam ne man ak yéen ñoo bokk nekk Espagne, ku ci mel ni Moustapha, nga xam ne yow yaa ma dalal bi may doog a ñëw Espagne, et maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Xaw ma nuñ koy waxee ci séeréer, nafio noonu la.
Léegi nag bu dee fii nag, bu dee foofu da nga leen di naan naafiyo, mais bu dee fii da nga leen di naan futum ne.
Futum ne, sama mbokk yi, corka mu ngoog. Lan yan moom nga ñuy dolli ci bala ñuy tëj suñu émission?
Waaw El Hadj, man ni ma la ko waxee woon laa lay wax. Man awma lu dul Fandène, rawatina nag Kër Njuur. Man ñii dañ maa jur, yar ma, def ci man li nekk ci man. Lépp lu ma am tey, ginnaaw Yàlla, Kër Njuur la, ndax fii rek laa am, awma feneen. Fii laa mën a tuutaroo. Ñii ñooy samay yaay, ñii ñooy samay baay, ñii ñooy samay mbokk. Bi ma leen gërëmee ba pare, waa Kër Njuur ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant sama yaay jee toog, nga xam ne kii mooy wujju peccer goom, ngi nii toog, mooy Rose Mbay. Ah, bu ko weesoo, waa Niil Jam mooy suma groupe, nga xam ne yow xam nga leen bu baax a baax a baax. Tey gisoo leen fi tey ndax bés bi ni mu demee, yow danga maa bett ne ma damay ñëw Fandène, fekk ma ñëw ceet Silma ma daal di woote ñëw, ñu ñëw def affaire bi taf taf, woo ñoom am ñi ñu ñëw def ko. Leer na leen ñoom ñëpp, ñii dañuy dem programme sax, moo tax xale yi nekkuñu fi. Mais vraiment maa ngi leen di gërëm, du Abi, du Samuela, du Idi, ñoom ñëpp daal, ñëpp waa Niil Jam yëpp moo ko waxee bàyyiwuma kenn. Ma ne leen El Hadj Mbaye xam ngeen ay façon am, nii la mos a mel te nii rek lay mees, day bette bette rek lay def. Waaw, mais vraiment maa ngi sant Yàlla, vraiment di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax El Hadj nag am na nu mu doon demee nga ñëw Kër Njur tey boo gisul samay mbokk génn di nga ma xeeb, kon di nga ma xeeb lool sax. Waaye nag macha Allah bi nga xamee ne jàmm rek laa sekk ak samay waa dëkk. Nee naa la sànq, séeréer soxlawul ku ko may xaalis, soxlawul ku koy ku yor ay milliards. Bu ma yoroon ay milliards te romb leen faale wu ma leen, du ma fi duggee kenn du ma faale. Ñoom yëg rek lañ bëgg. Waaw, fulla ak fayda yëg lañ bëgg. Waaw, te man nag defe naa ne ñii bu ma leen yëgul, keneen ku ma yëg ku ne bu yeboo nga xam ne dama lay nax, du dëgg ci man, ndax ñii laa am. Moo tax su ma wootee Sorano ñu ñëw, su ma wootee RTS ñu ñëw, su ma woot fépp fu ma woote nag ba tey jii gis nga ko amul. Suma anniversaire dañuy loué ay car jóge Fandène ba Dakar di ma fa fekk. Kon ñoom it desee luñ ma dara. Damay ñaan Yàlla kay ma am lu ma leen di delloo njukkal, loolu lay ñaan Yàlla, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko vraiment. Di gërëm itam suma directeur général bu Sorano, ndax yow it xam nga ne may directrice su ensemble lyrique traditionnel bu Théâtre national Daniel Sorano. Lépp lu ma def rek parce que sama directeur aussi da cee ànd, moo tax ma mën ko def. Moom itam maa ngi koy sant Yàlla bu baax, maa ngi koy sant di sant collaborateur am yëpp vraiment.
Ah, bu ñu ñëwee fekk la tamit nga indil ñu culture, indil ñu cosaan, tegal ñu cosaan. Tey lii ma fi gis nii, solo mi rek déjà ça montre que ni yéen seen repère réeru, bàyyiwu leen seen repère. Lii rek lañ soxla.
Bu ñu bàyyi suñu repère, parce que gis nga xale yi nga gis ñu toog nii, ñun la woon ak seen maam Baye Serigne, man ak papay kii muy Jibi Serigne, macha Allah. Ba tey man ak ay doomam, su ma ko woo doogi woowatuma ko sax, daf may ne woowal xale yi rek, xale yi rek mun nañ fu xale te man fu xale yi nekk rek sama xel day dal. Ah, may gërëm itam association des musiciens de la région de Thiès, ndax dañoo am benn association bu ñuy wax les musiciens de la région de Thiès. Yow tu es de la région de Thiès, waaw, kon yow ak góor gee ci ginnaaw war ngeen cee bokk. Voilà, ñun waaw am nañu benn association bu mag, les musiciens de la région de Thiès et de la diaspora.
Marie, kontaan naa.
Boo kontaanee kontaan na.
Xam naa ne ñi seetaan ñëpp.
Ñii waa Fandène bi kontaan nañu, laaj leen ndax kontaan nañu nga xool.
Kontaan ngeen yéen waa Fandène?
Laaj waa Kër Ndiour ndax kontaan ngeen.
Waa Kër Ndiour kontaan ngeen. Lii moom def naa ne amatul dara lu ma ci teg, ah, amatul dara lu ma ci teg. Bu leen neexee nag fekk gi dañ koy continuer fii 2 heures du matin lañ jëm fi mu toll nii. Tey moom amul taxaw, nay metti rek, nañu teg mbilim, nañ def lépp lu neex nañ ko def.
Jam nawina ay jam nawine seeki wiisin jam nawine wañ garu kanewe.
El Hadj Mbaye borom gën gaa nge.
Jam nawine seeki wiisin jam nawine wañ garu kanewe.
Donc mu doonoon suma première émission yi nga xam ne ñoom laay def ci diaspora bi ak ci Sénégal. Tey moom kontaan naa trop.
Kontaan nga.
Trop.
Kon ñëpp kontaan nañu.
Tey moom vraiment.
Waaye nag xam nga booy ñëw Suñu dëkk, lu ñuy wax suñu kër fii.
mention spéciale.
Booy ñëw ki con dañuy naan yoonu ki con con ak a neex, dangay badaañu ba àgg te xaaxam du la jëm. Yoonu ki con con ak a neex. Yoonu ki con con ak a neex, dangay badaañu ba àgg te xaaxam du la jëm. Yoonu ki con con ak a neex. Yoonu ki con con ak a neex, dangay badaañu ba àgg te xaaxam du la jëm. Yoonu ki con con ak a neex. Yoonu ki con con dafa leer, dangay badaañu ba àgg te xaaxam du la jëm. Yoonu ki con con ak a neex. Yoonu ki con con ak a neex, dangay badaañu ba àgg te xaaxam du la jëm. Yoonu ki con con ak a neex.